Jaa ngeen jëf téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, jaa ngeen jëf yéen internet bi. Baaxoo ngeen di ñu gis saa su ne altine ba alxames ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi. Am nañu à partir de 13h30 la, mais am nañu tuuti retard tey. Li ko waral mooy proposition li nga xamante ni Télévision Futurs Médias da leen koy proposé, muy journal bi nga xamante ni rédaction bi moo koy proposé téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Di leen jaajëfal ñoom waa rédaction bu Télévision Futurs Médias. Leneen li mooy suñu waxtu jot na, ñu ñëw yaatal. À partir de altine lay démarrer ba alxames, ñu ñëw man ak Merry Beye Diouf yaatal li xew ci biir internet bi. Balaa ñu ko wone tey nag mooy bisam, mooy bis, mooy borom anniversaire bi tey, Merry Beye. Hashtag bi tey boole leen ci Merry. Internet yi déjà commencé nañ réaction heure bu baax bi, ñoom noonu lañ ko tuddee, comme ñun niñ koy baaxoo di waxee fii. Wan leen ñu actuellement live bi ci live bi xew ci Facebook bi Télévision Futurs Médias. Du lii live bi, balaa ñoo ñëw ci kii, voilà, live baa ngi nii. Actuellement gis nañ ni internet yëpp ngi scotché wu. Bu heure bi commencé, gis nga gars yi yëpp dañuy cliquer j'aime. Balaa ñoo wane mairie toujours, balaa ñoo wane mairie, réalisateur bu wane gu mukk mairie. Tey mooy bésam, tey mooy anniversaire am, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire mairie. Balaa ngaa jàll tey jii, balaa ngaa génn, oui, tey mairie balaa moo jàll, non, tey dinañ waxtaan kii. Mais avant ça dañuy gërëm bu baax sunu sponsor officiel di CSB Jili, nekk fële cité Kër Góor gi, numéro téléphone 33 822 47 00, 77 420 34 48. Ma nga nekk fële ca rond point cité Kër Góor gi. Ñoom nag foofu ay télévision wala nga fa am ay téléphone portable, bari na fa li nga xamante ne ay matériels yi nga xamante ne dina leen soxal yéen ñi nga xamante ne yéen a koy soxla période yi ci kër yi, ay clim surtout, am na garantie. Cité Kër Góor gi la nekk, ma nga mooy chez Djili CSB, cité Kër Góor gi, ma nga nekk ca rond point ba, 33 822 47 00 wala 77 420 34 48. Balaa ñoo war a mairie, petit vieux réalisateur bu mag bi, tey dama lay fay gaaw wan ma borom anniversaire bi balaa moo wax. Après ñu ñëw ma wan ko ni ma koy souhaiter joyeux anniversaire, après ñu muy doog a nuyoo. Wan ma borom anniversaire bi, yëkkati. Gis nga tey dafa tagalu wane waat. Voilà, internet yi nañ réagir, hashtag Merry Beye happy birthday, mën ngeen ko def boole ci hashtag bi sunu net. Gis nañ, dinañ gis seen ay réaction, ñu partagé ndoo ko ak téléspectateurs yi, partagé ndoo ko ak internet yi. Balaa moo wax tey nii laa nekkee ak moom, nii laa dëkkee ak moom sax. Seetaan leen vidéo bi, ma souhaité ko joyeux anniversaire, ñu ñëw. Voilà, ñi ngi defar gars yi di ñu ñi ngi ci nii di ko régler. Dama bëgg a wan la, expliquer gars yi nan laa nekkee ak yow. Mais balaa ngaa wax tey, bala may téye si gémmiñ ñi, balaa ngaa wax, nañ la wone, nañ ko wane waat, wan leen ñu mairie balaa moo wax. Réalisateur, wan ñu mairie ngi def tagalam sañse photo après dugal ci réseaux sociaux yi. Balaa mooy yëpp, wan leen ñu ko, wan leen ñu balaa ñoo jàll ci vidéo bi. Voilà, mairie mi ngi nii. Hashtag bi, xaaral ma xool déjà internet yi ni ñuy commencé li ñu wax ci sa sañse bi ak sa bis bi. Gars yi xam naa ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, mais bu gaawee tuuti ci ginnaaw, bu gaawee tuuti ci ginnaaw moo wan la. Dama bëggoon vraiment wan ko nan laay kiiwee ak moom, mais comme que kii baa ñu def surprise bi. Message bi mairie, balaa ngaa wax, liiree la sa bopp message bi, wan leen ñu ko. Message ku ko jege la, mais du vidéo de, du ko bind. Ay waay, réalisateur yi gaaw, bu ñu gaawee rek mu neex. Voilà, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. Cadeau yaa ngi waaj a ñëw, am na ne ñi ngi débarqué di ñëw, ñu ngi lay, voilà, message baa ngi, liiral ko sa bopp.
Occasion.
Liiral ci kaw mairie, liiral, liiral ci kaw, liiral, liiral.
Occasion ne saurait être meilleure pour te renouveler. Mon amour, tu es pour moi ce que la lune est au ciel dans la pénombre. Je prie Allah pour que cette bougie de plus soit la concrétisation de tous tes projets, que ton rêve devienne réalité et que ta réalité soit une vie de rêve. Joyeux anniversaire, Mary, ta moitié.
Mais gis naa ni tey da nga am émotion nii. C'est le message de son mari. Jëkkëram monsieur Diouf moo ko bind message bi. Bëggoon naa mu def vidéo, def live comme li xew ci réseaux sociaux yi, xew ci internet, mais dafa bañ. Nii la def message bi. Tey nii laa bëggoon balaa ngaa wax dara nga nuyoo nii. Sa jëkkër moo la envoyé message bi, nee na bég na ci yow, traduire ko mairie, kontaan na ci yow, ñaanal na la Yàlla, say famille bég nañ ci yow. Message baa ngi ne lan la la def, mën nga nuyoo nag.
Maa ngi lay nuyu Mamadou Ndiaye, di nuyu téléspectateur émission bi li xew ci biir internet bi yëpp. Bon, c'est vraiment une surprise parce que je m'y attendais pas du tout, pas du tout. Bon, merci si seen teewaay. Jaxasoo nga ma nag.
Bon, c'est ton mari.
Waa kay.
C'est ton mari, émotion bi la, lii laay bëgg.
Waaw, ñu eggali ci Merci à lui.
C'est ton mari, c'est ton mari. Jox leen ko mouchoir ah.
Maa ngi ñàkk. Merci à lui. Merci beaucoup.
Vraiment, c'est beau.
Il m'avait envoyé le message mais je savais pas que ñu jàll ci émission bi, bàyyi li ngay def.
Mais c'est ton anniversaire quand même ah. Wan leen ñu vidéo bi, man li ma nekkee ak moom, man tamit man nii laa koy souhaiter joyeux anniversaire. Wan leen ñu vidéo boobu. Bëggoon naa gis téléspectateurs yi gis ni ma lay photowee, bëgguma woon sax ñëw, bëggoon ñu découvrir ko ensemble là.
Mais maa la ëpp bopp nag. Nee naa ba tey maa la ëpp bopp.
Dafa mel léegi am na keneen.
Waaw.
Am na beneen. Tey da ngay commencer jooy nii. Pare guñ ci anniversaire bi. Wan leen ñu beneen surprise bi. Wan leen ñu beneen surprise.
Fekkee njëriñu njaboot gi, ñëpp lay ñaanal ndax ku baax nga. Happy birthday to you, ca kaw ca kanam. Joyeux anniversaire, nga dund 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 ba mu yàgg, fekkee njëriñu njaboot gi, ñëpp lay ñaanal ndax ku baax nga. Happy birthday to you, ca kaw ca kanam. Joyeux anniversaire, nga dund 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 ba mu yàgg, fekkee njëriñu njaboot.
Ah, c'est l'émotion. Dégg nga, ñu dolli.
Déedéet, baax.
Nañ dolli waat.
Baax na.
Non, nañ dolli waat. Kontaan nga, mais sa message nag la ñuy xaar.
Non, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp.
Solennel. Mais internautes yi quand même, baal ma, internautes yi ñu ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire. Bari na ci ñoo xamante ne actuellement, sérieusement, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la gudd fan. Sa fan si yaa ngi nii, ku nekk ngi réagir, hashtag bi sunu net la. Réaction yi bari na. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Merci. Merci beaucoup Mamadou Ndiaye, c'est vraiment une belle surprise. Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp. Nit moom amul lu dul bisam, ndax 300 365 jours la nit ñi am. Mais voilà, si 365 jours boobu, ku ci nekk am nga sa benn bés te voilà, sama bés la ñu ma bokk kook ñeneen. Donc merci à toi pour la surprise, franchement ça fait plaisir. Et merci aussi à suñu patron mi nga xamante ne moo di Youssou Ndour bi jël la peine defal ma message boobu. Merci à vous tous et aux chers, enfin aux téléspectateurs ak internautes yi.
Jaajëf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Léegi nag ñu dem suñu émission nag tàmbali. Tey jii nag sa bisu anniversaire dafa tombeek bis bu rëy fii ci Sénégal. Génnuk àddina El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh lañ ko doon woowee, ma nga génnoon àddina bis ni tey 14 septembre 97 la woon. Mu nekkoon dimanche bu doy waar, ñëpp nekkoon, ñun ay ndaw la ñu woon, waaye di ñu ngi fàttaliku bis boobu ba tey. Ku nekk mi ngi fàttaliku bis boobu nga xamante ni moom la mën nañ jàpp ni ki nga xamante ni 40 ans zéro faute, boo ko xam ne amul woon noon wala ennemi ci Sénégal, ndaxte taxawaay bu am solo bi mu fi doon taxaw. Mu nekk bis bu yéeme Sénégal, ñëpp di actuellement di ko partagé, ñi ngi partagé ay waxam, ay partagé ay photos ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la Mamadou, duñ ko mës a fàtte. C'était en 14 septembre 1997. Mag boobu nga xamante ne ñëpp ko bëgg ndax ay waxam, ndax ay conseil am. Saa yu problème naroon am sax wala dara, bu génnee wax daal di ñëpp ñëpp daal di bàyyi lépp lu ñu jàppoon. Mu di maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Ñu koy ñaanal fi mu tëdd, Yàlla xaree ko àjjana moom te di barkeelu ci ay ñaanam à chaque fois. Donc réseaux sociaux yi aussi ñu koy fàttaliku Mamadou Ndiaye. Depuis démb vidéo yaa ngi génn, photo yi, muy photo de profil, muy photo ni nga xamante ne moo di WhatsApp, et cetera et cetera. Réseaux sociaux yi fàtte wuñ ko.
En tout cas internet fàttewuñu ko. Jël nañ ci benn extrait bu ndaw bu nga xamante ni gis nañ ni dafa méngoog jamono ji nga xamante ni ci atum 2020 la. Boo ko dégloo dafay mel ni sunu jamono ji lay wax. Mën nañ leen ko dégtal te ñëwaat.
Yal na Yàlla guddal fan yi.
Yal na Yàlla wéral yaram.
Yal na Yàlla wéral yaram yi.
Feebar bu bari bi ci réew mi.
Feebar bu bari bi ci réew mi.
Yal na ko Yàlla saafara.
Yal na ko Yàlla saafara.
Docteur yi faj.
Docteur yi faj.
Yal na Yàlla def barke.
Yal na Yàlla def barke seen loxo.
Ba ku ñu faj.
Ba ku ñu faj.
Nga wér.
Nga wér.
Garab yi.
Garab yi.
Yàlla def ci Yàlla guddal fan.
Yàlla def ci barke. Yal na Yàlla guddal fan yi.
Yal na Yàlla wéral yaram.
Yal na Yàlla wéral yaram yi.
Voilà, mu nekk message yi nga xam ne gis ngeen photo yi ni muy défilé, noonu lañ koy jotee actuellement ci réseaux sociaux yi, foo laal ci muy Facebook, muy Twitter, muy Instagram. D'ailleurs ñu ngi gërëm bu baax waa Twitter. Am na kenn benn compte bu am solo bu fa nekk, muy historien. Actuellement mi ngi partagé jaar-jaaru góor gi nga xamante ni ndaw ñi war nañ mën a jàng lu bari ci moom.
Effectivement, dañuy jàng lu bëri ci moom parce que même 23 ans après sa disparition ñu ngi continuer di jàng. Ndaxte comme ni nga ko waxee sànq, c'est un homme exemplaire, macha Allah, tubaarfakala.
Cat yàlla bu ko cat topp ba si biir bàmmeelam. Donc ñun ñi ci xale tamit féetewoo ndaw, nekk aussi ay xale, ñu ngi toujours nekk di topp li nga xamante ne moo di yoonam ak enseignement am. Ndaxte dafa nekkoon koo xamante ne ni, comme ni ma ko waxee sànq, saa yu waxee rek ku jàppoon di nga bàyyi. Donc ñu koy continuer di ñaanal Mamadou Ndiaye.
Trait d'union la woon ci diggante tarixa yëpp. Trait d'union la woon ci diggante jullit ak chrétiens yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Sénégal. En tout cas di ñaan yàlla, yàlla taas ñu ci barkeem moom El Hadj Abdoul Aziz Sy, ñu naan ko Mame Abdou Dabakh. Yàlla na yàlla yokk leeram. Leneen li mu nekk li am solo loo xamante ne boo déggee man la trait d'union la woon ci diggante diine yi, trait d'union la woon ci diggante tarixa yi. Mais nekkoon na koo xamante ni aussi fu mu waxaan rek, muy jullit, chrétien, muy nga bokk ci beneen tarixa, ñëpp daan àndandoo ne gongo.
Dëgg la.
Mu nekk lu am solo. D'ailleurs moo tax bu ñu ko kiiwee gisoo abbé Jacques Seck, Sénégal nag benn bopp la.
Waaw, Sénégal benn bokk la.
Loolu chaque jour dañ koy wax te lu am la. Sénégal benn bopp, muy tarixa yi, muy ci
Religion yi.
Religion yi, mooy aussi ci yow joolaa yeeg.
Mooy kalante yi, waa cousinage yi entre lébu, joola, pël, séeréer yooyu.
Am na benn vidéo bu neex bu relax boo xamante ni abbé Jacques Seck moo ko defoon pour montrer Sénégal nu mu nekkee dëkk bu nga xamante ni référence la ci période yi ñu nekk nii ci dëkk yu bari ñu leen ko dégtal.
Ko fi yàq dañ kay pe tuug ñoo bokk maam, bokk diine, bokk yëpp ca ndagin ndaat. Diggante Haalpulaar ak Joola ak Séeréer, ku fi yàq dañ kay pe tuug.
Voilà, abbé Jacques Seck, yàlla yàlla guddal fanam. Gis nga ko lii mi ngi ko defoon ci atum 2019. Gis nañ ni xale yëpp nga koy partagé actuellement ci TikTok bi. Mais lii lu baax la, image bu rafet bu muy jox Sénégal. Gis nga ci wax naa ko sànq, tarixa yeeg diine yeeg ñëpp benn la, mais surtout abbé mi nga xamante ni chaque jour bu waxee rek nga jàng ci enseignement la vidéo.
Waaw, moom nag dafa nekk koo xamante ne ni il est très relax, parce que d'habitude religieux yi dañuy dafay xaw a côté boobu day xaw a diis tuuti. Mais moom dafay oyofal affaire yi, yombal ko ba pare di si boole li nga xamante ne moo di ay affaires yu drôle pour mën a wàccee en fait pression boobu. Te toujours c'est man je dis toujours que c'est le catholique le plus musulman. Parce que dafa nekk de religion catholique, mais moom it genre trait d'union la entre les deux religions et entre aussi li nga xamante ne comme ni ko vidéo bi wane, joola, séeréer, kalante yi. Donc que du bonheur, que du bonheur.
Ñëpp benn la. Mais du ñu fàtte bu ñu paree ci abbé Jacques Seck, du ñu fàtte aussi di sensibiliser, gën a ñaax nit ñi ñuy takk masque yi. Takk masque yi surtout ci événement religieux yi ñu jëm actuellement, wa ñuy waaj màggalu Tuubaa gi. Baat bi benn la, digal bi benn la, nañu takk masque yi jëm wàcca nekk ci waajtaayu Tuubaa gi nga xamante ni mooy màggal gu mag yi. Ñu koy gën a ñaax ndaw ñeeg ñi képp ki nga xamante ne actuellement ñu gën a àndandoo xeex feebar bii di Covid jóge fi.
Dëgg la, segam ndigal la ñuy wéyee. Donc ndigal gi mooy takk leen seen masque. Donc bu leen ci jóg di takk seen masque ak di nga di utiliser li nga xamante ne moo di gel yi ak di respecter li nga xamante ne moo di distanciation sociale.
Tey de émotion bi la jàpp, sa message yu jëkkër ji, message yu sa directeur général, message yu sénégalais yi ñu ngi nii di la message ba léegi.
Tey nag yomb maa bett, mais bett nga bu baax.
Oui, mais tey anniversaire bi tey dañuy continuer sax di ko fêter. Tey lan mooy cas bi nag? Tey xanaa da nga yemale cas bi sa anniversaire la wala am na?
Non, am na quand même, malgré anniversaire bi cas am na. Ña am na ay sax, am na sax beneen boo xamante ne bu gën a rëy, mais boobu dañ ko denc pour suba.
Waaw, baax na.
Waaw.
Mais tey lan la?
Tey nag li nga xamante ne moo di SDE wala seen ancienne Sen'Eau, mooy ancienne SDE, moom moo nekk cas actuellement, parce que ñu ngi gis ne que réseaux sociaux yi yëngu na. Ndax ku ci nekk da ngay daal di def collage li nga xamante ne moom mooy sa ancienne facture ak sa nouvelle facture, ndax ñu ngi leen di jàpp di leen accuser ne dañuy surfacturer li nga xamante ne ni moom mooy facture ndox yi. Donc am na ñu naan ci Twitter que ay preuves flagrantes de surfacturation incohérente la ñu am. Daal di indi preuve bi mooy lan? Mooy def seen ancienne facture ak seen nouvelle facture. Daal di ko teg.
Ñoom dañuy comparer seen facture yi yàgg yi. Li ñu daan fay, par exemple ku doon fay 2000.
Seetlu nañ ni actuellement facture bi dafa yokk. Par exemple man yaa ngi fay 10 000.
Exactement. C'est-à-dire yokkul nànk sax, mais dafa yokk bu baax.
Bu baax.
Donc nag internautes yi nag nee nañu est-ce que duñu consommateurs yi, est-ce que duñu traîner devant la justice ki nga xamante ne moo di Sen'Eau? Te bu ñu fàttalikul 15 juillet bi, Sen'Eau génne woon na fi benn genre communiqué buy wax ne que ne ñoom dañu bëgg établir la confiance entre le consommateur ak ñoom te éviter justement li nga xamante ne moo di surfacturation yi.
Communiqué. Consommateur.
Te finalement tey loolu lañ leen di accuser nii.
Initiative bu jóg ci réseaux sociaux yi la, initiative bu jóg ci Twitter la. Gis nañ ni sénégalais yépp dañ ko jël léegi challenge, dañuy jël seen facture bi yàgg bi, daal di koy comparer ak seen nouvelle facture, comme ni ko mairie expliqué. Du ñun nag, li xew ci biir internet bi la, mu nekk lu nga xamante ne actuellement mi ngi def buzz sur Twitter. Moo tax ñu gis ni dina leen soxal yéen internautes yi, dina leen soxal yéen téléspectateurs yi. Moo tax ñu gis ni war nañ ko partager ndoo ak yéen. Lu xew la, dinañ leen ko toppal di xool ba xam na waa Sen'Eau dinañ réagir sur Twitter tamit wala sur internet wala communiqué, dinañ ñëw partager ndoo ko ak yéen téléspectateurs yi, partager ndoo ko ak yéen internautes yi. Te loolu nekk na lu am solo. Leneen li, xanaa li nga indi image du jour bi tey.
Waaw, leneen li beneen image du jour la. Xam nga nit ki moom bu ko xeebal liggéeyam.
Oui, y a pas de sous-métier.
Nit waroo xeeb li ngay def du moment que yow am nga sa voie bi nga tracé, xam fi nga jëm. Donc nag tey image du jour bi lii la, ñu seetaan ko ci business bi.
Ak ñu xool. Atam na jël loolu de, di ko yëkkati, di fomp fomp nice nice naan fii sama yoon.
Maanaam waaw, mooy liggéeyam. Dina ci parce que fii da leen leer que ne nit ñi dinañ jàll.
Compliqué na, mais image bi ça veut.
Ça dit beaucoup de choses.
Ouais, ça dit beaucoup de choses, ah.
Ça dit beaucoup de choses.
Surtout ci période yi inondation yi ñëwoon nañ ci wane vidéo yi nga xam ñu ngi ko doon partagé ci réseaux sociaux yi ak sénégalais yi, yenn zones yi surtout li ñuy dund ci période inondation yi.
Ñun ñi sax am nañ ci parce que Ndar géej dafa inondé woon, nga gis ay xale yoo xamante ne dañu daal di war seen gaal, daal di faire payer le passage 100 francs, 500 boo bëggee jàll selon sa distance. Donc loolu tamit on va dire adaptation la boo xamante ne xale yi moom la ñu def bi nga xamante ne mbënd bi ak inondation bi daal dina am.
Ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire rek nag.
Ay yow, merci.
Waay, maa ngi gis message yaa ngi gën di bari de. Ñu ngi yokku de, yaa ngi lay ñaanal yàlla de, neel amin de.
Amin. Moo tax ma musóoru, xam nga bu ñu lay ñaanal foog nga teg musóor, su ko defee ñaan yi mën a egsi.
Expliqué na musóor bi, suspense laa bëggoon sax, mais ñu ngi nii, nee na expliqué na musóor bi. Mairie expliqué na musóor bi. Bu leen fàtte hashtag bi sunu net la. Li ñuy wane fii yëpp nag, yéen internautes yi, yéen téléspectateurs yi, yéen a ko proposé. Hashtag bi sunu net la. Message yu jëkkëram baa ngi nii mu ñëwaat tey, anniversaire mairie. Gars yi dañu la ko bëgg ni réalisateur yi la koy won di ko wonaat. Waaw, c'est le message de son mari. Nee na il t'aime, ñaanal na la yàlla. Jaajëf. Message yi bari na. Message boobu nag, kii di borom këru mairie, monsieur Diouf, moo ko envoyé. Surprise la woon ndaxte bëggul woon mu yëg ci dara, mu envoyé ma ko. Gars yi, équipe bi nekk ci ginnaaw xarañ ba dee def ci lii, moom yëgul dara. Moo tax sànq ba tey mi ngi bëgg a jooy sax. Man maa ne ko utal nañ ko mouchoir teg ko. Te loolu am na la solo. Rubrique bu baax bi wala rubrique bu mag bi moom la ñëpp di xaar. Kii kan la wala bu yàlla ne waaw bi passé nag dañoo wane woon kenn.
Waaw, moom la ñëpp di xaar de, kii kan la?
Vendredi bi ñu bàyyi leen woon nag message bi. Balaa ñoo jàll ci loolu, maa ngi doon wax sànq CSB fi nga xamante ne mooy sunu sponsor officiel. Tey ku gagné du gagné, ki nga xam ne moom la ñu tànn ne mooy trouvé question bi, dañ koy yebal mu dem fële. Kii nag mooy El Hadj Doudou Ngom. Moo trouvé woon réponse su Viviane bi.
Waaw. Waaw, effectivement.
Mooy bi ñu joxe woon question bi ñu joxe woon, kii kan la wala bu yàlla ne waaw bu Viviane.
Moom lu mu yor nii téléphone A2 la de ah.
Ah, en tout cas jox nañ ko loowam de. Moo tax mu photo wu comme ni ma ko waxee woon.
Ah.
Day dem foofu photo wu, partagé ndoo ko ak ñun, ñun tamit ñu partagé ndoo ko ak yéen internautes yi, yéen téléspectateurs yi. El Hadj Doudou Ngom, ñu koy féliciter encore une fois. Vendredi nag ñu bàyyi woon leen nag benn question.
Waaw, bàyyi woon nañ leen benn kii kan la wala bu yàlla ne waaw, ñu daal di leen laaj kooku ku mu doon. Mais xam nga internet, ñun suñu internet dañoo fort. Dañu dañu garaaw, dañoo xarañ, macha allah.
Mais gars yi dañu xarañ te bare gaaw. Xoolal kii, man yaakaaru moon ni nañ ko trouver. Mais finalement il y avait beaucoup de réponses, il y avait beaucoup de bonnes réponses.
Waaw, mais même man, mais nag bon, booy seetloo boo seetloo nag kanam gi changé wul de.
Maître El Hadj Diouf, l'avocat du peuple.
Waaw. Le truculent maître El Hadj Diouf.
Mi ngi noonu. Gis nga ko nii, mais kanam gi c'est vrai que changé wul.
Mooy li ma lay wax, kanam gi changé wul.
Mais réponse yi def nañ ay collage, ku ci nekk joxe réponse bi ne kii maître El Hadj Diouf la, gis nga. Mu leer.
Yaa
Je man nag parfois dama yaakaar ni gars yi dañu gaaw a trouver, mais gars yi dañuy teel a joxe réponse bu baax.
Waaw, dañuy ah yow tamit.
Mais bii nag man laay xaar bii ñuy propos tey na tey naa leen di jàpp wala ma bàyyi leen.
Tey jii bi ñu indi bi man ngay gis naa ko.
Mais bi ñu indi nii, man sax balaa ma ko trouver dama réfléchir ba sonn laajte.
Toog naa xool ba sonn. Bii moom ay wuu kii bii moom ku ko trouvé moom baax na.
Te du xale yi, du xale yi sax. Wan leen ñu ko tey, kii lañ indi. Voilà.
Mais kii moom xale mënuñu ko xam quand même. Maa ngi xaar, maa ngi xaar ba ah.
Kii mag a koy trouver.
Tàmm nañ boo dugalee Tàmm nañu boo dugalee photo bi 30 secondes rek nga gis ñëpp joxe réponse.
Non, li xale mënu ko trouver. Kii mag moo koy xaar, mag moo koy trouver.
Non, kii moom déggal loolu, ku nekk ngi wax dégg régie bi, équipe bi ci ginnaaw, ku nekk ngi joxe say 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 say.
Et kii ancien la. Kii ancien de chez ancien de chez ancien la.
Lii xale yi waruñu xam ni ñi ngi xaar, ñi ngi xaar. Man maa ngi man pare naa ci ñi.
Ñu ngi xaar. Dafa am ko trouver.
Voilà. Mi ngi noonu, suba nañ la indi réponse bi. Peut-être mën nañ ci tànn kenn wax ko mu dem CSB fële ca Jili, rond point cité kër góor gi, moom tamit mu jël lowam photo wu partagé ndoo ko ak ñun, ñun tamit ñu partagé ndoo ko ak téléspectateurs yi. Ñun ak yéen ñoo yem, émission bi ñun ñoo koy defandoo, c'est interactif, baax na. Social TV la ñu wax. Télévision Futurs Médias moo leen koy proposé, li xew ci biir internet.
Li xew ci biir internet bi. Ci kaw loolu ñu daal di jàll ci li nga xamante ne mu di lii lan la, ndaxte indiloon nañ leen benn image, daal di leen ko won, ne leen nag lii lan la, ngeen wax ñu ko, ñu bàyyi leen ko depuis jeudi. Donc jeudi, vendredi, samedi, dimanche.
Mooy buy bi.
Lii nii mooy buy bi. Lii moom waaw.
Njambaanu buy la. Mais am na lu ñu koy woowee de, xam na.
Jamono ñoom Mamadou Ndiaye ñoom daan na fii lañ daan naanee. Am na nu ma ko doon expliquer, da nga siy jàmb buy bi, def si xorom de astafula, def si suukar.
Njambaanu buy la.
Waa, ñambaandu buy.
Ni ñu ko doon woowee xutur.
Xutur.
Am na ko ko trouvé sax ci internet bi, gis naa ko ko bind expliqué mu leer.
Voilà, ma nga noonu.
Nii lañ ko doon te boo koy lekk doo jël kuddu, doo jël bant boobu noonu. Boo koy màccee noonu.
Bant bi moom nga koy màccee.
Ñun noonu lañ daan, mais buy bu kenn tojul.
Ancien ngi nii toog nag. Buy bu kenn tojul mooy xutur. Donc lii lan la bi ñu leen proposé woon jeudi.
Xutur. Ñun na peut-être mu am beneen tur ah ci beneen làkk wala dara, mais ñun xutur lañ ko doon wax.
Waa, mais ci olof xutur la ñuy wax. Donc mi ngi noonu, xutur la tudd. Am internet yu bëri yu ko daal di trouver. Tey nag ñu daal di indi bii Mamadou Ndiaye seen lii lan la bi. Ñu laaj bi benn la, ah, ñu laaj internet yi lii nii ñu leen di won.
Ñan ñoo nekkoon seen téléphone portable?
Voilà, bii yoon dañ leen di wax quel a été votre premier téléphone portable. Yow, ban moo nekkoon sa premier téléphone portable?
Moom laay seet nii. Alcatel bee.
Alcatel ba.
Lii. Xam naa Alcatel bu sonn bu nekk nii. Bu laa njëkkee.
Jëloon Nokia yi fee. Man na Ericsson T10 laa njëkk laal, bu bleu.
Mais benn moroomu Nokia bële.
Bële na le waa da doon daanu jóge ci kaw terrasse daanu toj tasar.
Mais waa régie bi ku nekk ngi fàttaliku de, fàttaliku leen way. Gis nga yëf yi nu mu gaawee.
Laay xoolal, day toj tasar nga defaraat ko.
Gis nga numéro 5 bi. Vieux Diouf nee na numéro 5 bi, ñeneen ñaa ngi joxe ku ci nekk sa numéro.
Mooy li ma la wax, numéro 5 bi.
Man numéro 8 mu nekkoon sama téléphone bu njëkk, numéro 8.
Numéro 8. Aha, waa, gis nga noonu la.
Ku nekk ngi fàttaliku ah. Sérieusement, xaaral ma xool commentaire yi. Ku nekk ngi fàttaliku, mais internautes yi ñi ngi trouvé nu ne.
Ñoom keñ.
Ñi ngi trouvé nu ne, envoyé leen ngeen def collage bi. Maa ngi xool internet, ku nekk ngi choisir ah seen téléphone bu njëkk nekkoon na, ku nekk ngi fàttaliku téléphone bi nga njëkk am. Mu nekk télé, mu nekk lu yéeme. Kon gis nga affaire yi nu mu gaawee ci diggante bi, c'est juste ay vers 2000 lii 2005 2000 avant 2000 après 2000 je veux dire.
Non, lii te mais c'est loolu laa lay wax, lii 2000 la woon. Si biir 2005 yi. Ouais, après 2000, 2005, 2006, 2007.
Ouais, oui.
Parce que je me rappelle que genre téléphone da nga ko doon changer te temps yi du woon smartphone, da ngay yónnee message.
Mais dafa gaaw. Mais dafa gaaw.
Jeu bi, téléphone yi lañ doon def jeu le serpent, yaa ngi fàtte.
Oui.
Serpent bi doon dem.
Ci Nokia ba ne la gënoon gaaw.
Voilà, léegi nag yeneen jeu la ñu am. Nokia numéro 5 bi, waaw.
Nokia numéro 5. Je téléphone boobu tamit toj na fi de.
Déggoo ma ne la boobu ngay jël yor ko mu jóge ci kaw terrasse daanu tas, nga defaraat ko bu jekk mu marché waat.
Tax ne allo mu ñëw.
Waaw, yii mooy téléphone.
Mais léegi de maire yaa ngi ci smartphone yi, wax nañ leen ko balaa ngeen a partagé dara ci réseaux sociaux yi wala ngeen partagé dara ci WhatsApp yi. Jamono yi WhatsApp amul woon, téléphone bi wuy woote rek la woon.
Ak message.
Surtout sama ñoom yaay, balaa ñu partagé dara nañu xool bu baax balaa ñu partagé dara. Du lépp luy jàll ci WhatsApp bi wala ci internet bi baax na. Bu njëkk ba dañ doon wax ne ci rajo bi laa ko déggee. Léegi nag maire dañoo sax jéem a jaay di jaay 2.0 in boo waxee mu ne maa ngi ko liir, maa ngi ko gisee ci face bi face bi.
Ma ngi ko liiree ci waar ci face bi baa ñu ne la ci WhatsApp bi,
Naan ci face bi laa ko gisee. Du rek li nga gis, du rek li ngeen gis ci Facebook wala ngeen gis ko ci WhatsApp dëgg la.
wala ñu ne la transféré naa ko ci WhatsApp bi. Dëgg la.
Du rek image boo nga xamante ni, ndax gis naa ay image dinañ ci ñëw. Kenn nit ma par exemple ma jël photo mairie boole kook audio naan nit ku baaxul la kii, nit ku bon la, partagé leen ko, ku ko partagé du la wax wax bu am njariñ. Loolu baaxul, boo gisee rek, boo xoolee rek xam ne li yàq der la.
Baa ñu tegal la ay ñaan yoo xamante ne ni kenn xamul fu mu jógee ak i sarax, montel la ko daal di yónnee ne leen ay ca.
Ñu ne ku ko def.
Loolu yëpp def leen attention suñu yaay yi.
Lii mooy njariñu li xew ci biir internet. Dinañ ci ñëw di leen ko décortiquer étape par étape. Li ngeen di dajeek li ngeen di gis ci internet beeg gis ko ci téléphone portable yi, ndaxte léegi téléphone portable ñëpp a ko yor. Mais ku ci nekk da ngay xool bu baax ni ñu koy utiliser, ndaxte wóorul te parfois mën nga partager loo xamante ni day jur musiba.
Te baaxul.
Dëgg la.
Surtout maire yi, ñi ngi wax maire yi, mais ñi ngi ñun xale yi sax am na ñoo nga xamante ne maîtriser wuñu bu baax réseaux sociaux yi wala internet.
Waaw, on est un peu trop crédule parfois.
C'est que dañu yàpp maire yi rek di leen wax ne ñoom ñoo xamul. Mais tamit parfois nga daje ci maire yi nga xam ñoo gën a maîtriser bu baax internet bi, balaa ngaa partager naan bul partager. Duñ sax aale téléphone. Dañ koy gérer bu baax.
C'est vrai. Non, ñooñu c'est parce que seen doom yi dañoo nekk 2.0, ñoom ñu ñoo nekk 3.0. Waaw, mais Mamadou, démb dama dégg ne Paris ak Marseille dañ doon jouer.
Ah, de xanaa gis nga wala sa anniversaire nga doon préparé.
Non, démb talu ma woon leen. Démb talu ma woon leen.
Victoire Marseille la.
Depuis 2011 laa dégg ne dañ ko jëlaal victoire.
Oui, depuis 2011 ñu ngi nii, moo tax seen victoire bi tey kenn du dégg. Ñu ngi koy wax.
Moo tax am na benn xale boo xamante ne def na ko ambiance boo xamante ne ni ma bàyyi internet yi ñu seetaan ko.
Door na Paris, Marseille door na Paris, Marseille door na Paris, Marseille door na Paris. Dama ne ñun ak Marseille jusqu'à la mort. Ñun Marseille lañ gëm, Marseille la ñu àndal.
Dafa leer.
Dama ne Defet jeex na fi.
Mody.
Ñun dañu sonn si defet yi.
Dafa leer.
Xoolal retour bi nag si lay gën a neex.
Dafa leer.
Neymar nee ko mu bàyyi mer. Lan lay mer?
Dafa leer.
Neymar joueur bu ndaw la, amul expérience. Affaire yaa ngi ni, xoolal dàllay Marseille, maillot bi Marseille.
Ma xool dàll yi.
Ñun dañ ko préparé tey, lii yëpp démb laa ko jënd. Lii yëpp ensemble dama ko jënd 15 000 francs ndax Marseille jël sama tama te tama ji incha Allah xoolal bleu blanc laa koy def.
Dafa leer. Dafa leer.
Neymar xamul dara, Neymar xamul dara.
Waaw Mody.
Marseille door na Paris.
Jaajëf, lii mooy parisien bi mooy félicité waa Marseille.
Waaw, Mbassa Mbassa.
Ñu commencé waat décompte bi, comme que toogoon ngeen lu yàgg 9 ans gagné woo leen, ñu commencé waat léegi may nañ leen victoire 2020 ci atum corona bi. Léegi nag ñu commencé démarré waat décompte bi. À partir de léegi rendez-vous 2000 2000 2030 ngeen amaat beneen victoire.
2020 kay c'est l'année de toutes les choses possibles. Ay waay, may leen yeneen victoire tamit yow tamit.
Non, duñ leen ko may, bàyyi leen rek ñu feetu seen 1-0 bi fi mu ne nii.
Xanaa yow Paris, c'est vrai que yow parisien nga. Démb noo ko dundee défaite bi?
Ah mais graaw la.
Mais maa du défaite bu garaaw garaaw noonu.
Début saison la, non non, 1-0 la début saison la, ñu may leen ko sarax, dafa yàgg vraiment.
1-0, waaw, ça va. Bokkut ak 8-2 bi ma fi may la woon.
Xale yi juddoon 2011 ba léegi am nañu 9 ans presque wala 10 ans.
Ay.
Ñoo tax ñu may leen xale yi xàmmete ko tuuti. Garaawul. En tout cas di féliciter waa Marseille yi. Bari nañ fi ay supporters fii ci Sénégal, di leen jaajëfal. Sama grand yaa ngi may commencé sànni xeer. Ay grand Marseille yu xobee la am. Jaajëf. Di jeexale ak bac BFM bi tey la. Après résultat yu baax yi, bac bi ñëw nañ fii, ku nekk def ko challenge, ku ne naan am naa sama bac, partagé ndoo ko ci réseaux sociaux yi, nekk na lu am solo.
Billaay.
Mais tamit am na ay jeunes candidats wala ay candidates yi nga xamante ni ay 16 ans la ñu am, ñu am décroché seen bac. Loolu tamit c'est à féliciter ah.
Waaw, loolu tamit c'est à féliciter, comme quoi xale yi tamit ñu ngi daal di wane seen bopp ci li nga xamante ne moo di jàng bi, parce que 16 ans c'est assez jeune. L'âge normal ici c'est 17 ans, 18 ans, mais 16 ans c'est assez jeune pour def bac. Waxuñu la nag nga am ko ak mention. Donc ñu leen di féliciter bu baax, di leen jaajëf, te di wax aussi ñi nga xamante ne mooy yeneen xale yi ñu daal di yokk li nga xamante ne moo di jàng bi pour mën a def ni seen morom, parce que jombu leen en fait, jombu leen, lépp jàng la rek.
Oui, gis naa ci ay candidats yu ndaw, gis naa doomu Alimal la, ancien international. 16 ans la am, elle a décroché son bac. Gis naa Ndende Mbeng, 17 ans, décroché son bac. Waa ko candidat yu wala candidat yu seen petit gallé yi, seen petit gallé yi am nañu 7 candidats, 7 personnes yoo xam ne 7 ñoo xam ne am nañ bac, ñoom tamit leen féliciter, c'est bien.
Tey jigéen lañu en plus. Ah oui. Ah bien sûr, félicitations aussi aux enfants de Sen Petit Gallé, comme ça dañuy wane que ne jàng bi tamit ci la, du rek musique bi wala woy bi wala leneen, mais jàng bi tamit ci la, dañuy boole lépp.
Dañuy boole.
Fa mu fu mu ne nii moom jamono ji moom jamono boole la.
Waay.
Lépp looy def na si jàng bokk, parce que c'est la base. Soo amul yenn base yi doo mën a, soo demee da ngay dëppuwaat ñëwaat jàngaat yenn yi.
Félicitations et bonne continuation di leen ñoom candidats yi, mais ñu am na ñeneen tey ñu démarré tey waa BFM.
Waa BFM ñoo daal di démarrer.
Waaw.
BFM tamit nekk beneen examen boo xamante ne examen mythique la aussi, bokk na ci examen mythique yi fii au Sénégal. Donc ñu leen di souhaiter bonne chance, di leen ñaanal te di def aussi di ñaan aussi ñi nga xamante ne bac bi noonu la bëree candidat yu am yu admis, mu bëree noonu aussi ci BFM bi.
Souhaiter bonne chance.
Te aussi di sàkku rek suñu autorités yi ñu daal di def attention ba erreur yi nga xamante ne du jot na am ci déclaration de kii ci waa publication des résultats bac, mu daal di bañ a am ci li nga xamante ne moo di BFM bi, parce que ñii ay xale lañu, ay xale yu ndaw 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 lañu, du ñu mën a attan yenn yi.
Résultat yi par SMS yi att nañu pression bi. Jaajëfal nañ la, di la souhaiter joyeux anniversaire encore une fois. Am na benn vidéo bu neex bu bari kii, moom la ñuy jeexalee léegi nii. Mais balaa boobu ñu mën nañ tàggatoo nag.
Waaw.
Sa tagal baax na, internet yi loolu la ñu wax, nee nañ sa sañse bi rafet na, souhaité nañ la joyeux anniversaire.
Merci beaucoup à toi. Soo ma mënee may rek ci loolu aussi, ma daal di jaajëfal ki nga xamante ne moo di Jojo. Jojo Chic, fële la nekk HLM 5. Moom moo ma daal di ñëwal li nga xamante ne moo di grand boubou bi, ndax bi mu yëgee ne sama anniversaire lundi la, daf ma ne du ma la bàyyi nga demee noonu, man maa lay ñëwal nga def sa tagal dem taxaw.
Rafet na.
Donc mi ngi nekk au 77 560 72 wala 77 296 87 54. Merci beaucoup Jojo. Di leen jox dig daje demain incha Allah pour seen beneen numéro de li xew ci biir internet bi wala ëttum internet bi. Di la jaajëfal Mamadou Ndiaye pour les surprises. Merci à tout le monde et principalement à sama góor, sama moitié.
Dama bëggoon woon internautes yi, réaction yi bari na, gis nga ñu ngi gis lépp, message yëpp ñu ngi koy gis en temps réel. Mu nekk ay message yi nga xamante ni wax nañ ko, c'est interactif, Social TV la, seen ay message dañ koy gis, daal di koy partagé ndoog ak yéen wala ñu partagé ndoog ak téléspectateurs yi. Di leen jox dig daje ba suba ci beneen numéro lu xew ci biir internet bi. Entre temps ñu bàyyi leen ak vidéo bi, xam naa ni maire nañ ci bëgg.
Présenter d'abord pour que.
Je me présente jamais. Si ceux qui me connaissent pas, tant pis. Moi, je me présente pas.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi, man la Alassane Ouattara, pharmacien bu nekk Kaolack, maa ñëw di waxtaan ak
Faire un bon tali avec de très bons dos d'âne lisses. Tu as vu? Il est càng? Non, c'est pas du tout normal. Il faut qu'on nous fait un très bon tali. Un très bon tali qui ne toit pas. Des fois, tu prends ton jasner tout neuf dans le tali, tu prends le taxi, les grands tramways comme ça, te viennent te faire tis. Le jasner sans de couleur. C'est anormal. C'est anormal du tout. C'est anormal.
Mon petit. Voilà. Oh, regarde comment un gars est frais dans son truc. Comment je vais pas l'encourager. Non, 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 non. Regardez, regardez. Il a le gel, hein. Il a le gel. Ah bon? Non, mais attends, moi. Demain après demain que il n'y a pas de deuxième photo Victor, il n'y a pas de Amour Belinga. Comme ça. Regardez. Ah, le facturier. Il est sérieux dans ce qu'il fait. Monsieur Kakogé. Ah oui. Et vous l'appelez Châtelet. Châtelet. Il a le facturier. Hey, hey, hey. Lavez les mains aussi. Mince. Merci. Non, mon petit, j'ajoute encore. J'ajoute, j'ajoute. Mon petit. Voilà. Oh, regarde comment un gars est frais dans son truc. Comment je vais pas l'encourager. Non, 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 non. Regardez, regardez. Il a le gel, hein. Il a le gel. Ah bon? Non, mais attends, moi. Demain après demain que il n'y a pas de deuxième photo Victor, il n'y a pas de Amour Belinga. Comme ça.
CSB Samsung Brand Shop nekk fii ci cité Kër Góor gi moo leen doon may li xew ci biir internet bi.